Voilà, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen programme Thiès Info. Ñu ngi leen di nuyu, am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ak yéen seen émission waxtaan nag lu jëm ci wàllu gàmmo. Ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ ci màggalu Touba, ñu ngi nag ak Serigne Alpha Ndiaye Dabaye, waxtaan nag ci naaw CDD bi ñu doon amal ab CRD ngir waajtaayu gàmm gi nga xam ne donc moom la ñuy amal foofee ci Dabaye. Serigne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi leen nuyu bu baax, waa Thiès Info, di nuyu itam journaliste yi fi daje yëpp. Mu mel ni ñëw nañ fi tey di def benn CRD boo xamante ni bii moo ñu fi dajale tey, ginnaaw ba ñu defee jamono yi ci ginnaaw benn CDD. Mu mel ni itam leen rek moo ko waral, muy gàmmu Dabaye. Ku ne xam na gàmmu Dabaye ak famille sëñ Mor Ndiaye Dabaye, dayo bi ñu am ci réew mi, am ko ci Afrique, am ko ci biti réew bi. Ku ne xam leen ci gàmmu. Gàmmu doon seen bis boo xamante ni bii mooy bis bi gën a mag ci ñoom. Taalib bi di jóge fépp di ñëw di gàmmu ci Dabaye. Loolu moo waral tey jii ñu teew fi ngir fas yéene waajal gàmmu Dabaye.
Lan mooy cosaanu gàmmu Dabaye?
Waaw, xam nga sëñ Mor Ndiaye Dabaye moo jiitee yoon wii nga xamante ni bi ñun ci leen tënku, muy Dabaye Dabaye. Waaw, foo déggee Dabaye Dabaye rek, da ngay xam ni kooku ci sëñ Mor Ndiaye Dabaye la aju. Waaw, moo tax nga dégg ñu naan diw Dabaye Dabaye la, wala ci famille Dabaye la bokk. Sëñ Mor Ndiaye Dabaye nag mooy jëmm ji nga xamante ne bi képp ku aju ci Dabaye rek mooy si kilifa. Fi mu toll nii nag, ay doomam ñoo fi nekk, leen dese na fi ci ay doomam, ay sëtam nekk fi, ay mbokkam nekk fi, ay taalibeem nekk fi, ay am di jàmmam nekk fi. Ñoo ñëpp itam tënku ci ñoom, moom aju ci ñoom, yaakaar ko daal àdduna ak alaxira daal. Jëmm jooju mooy sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Moom nga dégg ñu naan Dabaye. Dabaye nag ñaari Dabaye moo am, ndax Dabaye gi tax ñu naan Dabaye mi ngi nekk côté Potou. Waaw, boo ñëwee ba Léona ak Potou, Dabaye mi ngi foofu. Dabaye gi tax ñu naan Dabaye, xalif général Dabaye bi di sëriñ Abibou Ndiaye Dabaye, foofu la féete. Sëñ Mor Ndiaye Dabaye itam ñëw fii ci kër Cheikh, sanc fa ab kër ñu tuddee foofu Dabaye, ndax tur wi day def moom dëkk ba mu sanc rek, Dabaye gi day law ba foofu dañ koy tuddee Dabaye.
Foofu ngeen di amalee gàmm.
Waaw, foofu la ñuy amalee Dabaye, foofu la ñuy amalee gàmm gi fii ci kër Cheikh Dabaye Thiès.
Mu mel ni ba ngeen koy dooree ba léegi yàgg na. Ginnaaw sëñ Mor ni nga xam ne noonu la ko taxawalee fii ci kër Cheikh tey, boo ñu doon tënk rek ci anam bi nga xam ne noonu ngeen di taxawalee guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xam nga Dabaye moom, ragal naa ni waxtu wi moom buñ ci tollee, weer wi teru, xel yépp dana jëm ci kër sëñ Mor Ndiaye Dabaye, ci fonk gu ñu fonk gàmm ak dundal gu ñuy dundal gàmm ak dundal gu ñuy dundal guddig Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na itam ku fa ñëw da nga xam ni ñii moom ñu fonk gàmm lañu, ngir mbooloo mu tar, ngir itam passif ba nga xam ne kon ñii ñu fonk guddi gi lañu. Ba tax na itam guddi googu itam ñoo ngi ciy woo autorité yëpp, di ci woo itam président de la République ak ministre de l'Intérieur, di ci woo gouverneur, di ci woo préfet Fodé Fall, di ci woo monsieur le maire Talla Sylla, di ci woo tamit préfet zone nord si ak monsieur le maire Lamine Diallo ak Abdoulaye Dieye mi nga xamante ni bii dafa bokk ci kër gi, nga xamante ni bi muy tentane bi moom, ragal naa ni moom ñëpp xam nañ ko ci kër sëñ Mor Ndiaye Dabaye ak taxawaayam. Di ci woo tamit ministre Ndeye Tické Ndiaye ak tamit mboolem autorité bu nekk ci Thiès ak foo mën a nekk rek, ñoo ngi lay woo ci gàmm gi, ndax ñoo ñëpp dañ ciy taxaw.
Bugg rek ñu nga fàttali ñi nga xam ne ñoo di internet yi ñu seetaan si dunduk jëmm jooju nga xam ne moo di Serigne Mor Ndiaye Dabaye, ba nga xam ne tey gàmmu bu jotee xel yëpp dafay dem ci jëmm jooju.
Waaw, xam nga sëñ Mor Ndiaye Dabaye moom rek mooy ki am fii wérd ci Sénégal ginnaaw Seexul Xadim, ndax Sénégal ginnaaw Serigne Touba mi nga xamante ni bii am na wérd ñu di ko wax maa xusun minallah, ginnaaw Seexul Xadim sëñ Mor Ndiaye Dabaye moo amadu wérd fii ci Sénégal, tuddee ko Husnu Taqrib, nga xamante ni bii képp kuy Dabaye Dabaye rek, wérd woowu tey moom ngay wérd, muy Husnu Taqrib. Sëñ Mor Ndiaye Dabaye jëlee ko ci yonante bi. Te ku ne xam na wérd kenn du ko joxe, ab sëriñ du ko joxe, wàlliw du ko joxe, xutbu du ko joxe, kenn du ko joxe ku dul Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te ku àggul itam ci yonent bi itam doo ko am.
Moom yonent bi ci la jëlee.
Waaw, ndax wérd yonent bi moo koy joxe. Te sëñ Mor Ndiaye Dabaye ba mu àggee ci rasulullahi la yonent bi jël wérd jox ko.
Jël Aynu Nahim, muy téere bu siiw boobu nga xamante ni bii àdduna bépp xam nañ ko. Ba mu àggee itam ci Rasulullahi, moom sëñ Mor Ndiaye Dabaye, ci la yonent bi jël Aynu Nahim jox ko sëñ Mor Ndiaye Dabaye. It bind itam ay xasidu yu baree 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 bare bari yoo xamante ni bii kenn mënu ko takk, kenn mënu ko xayma. Lii mu tagg ci suñu borom, lii itam mu tagg ci jëmm ji nga xamante ni bii moom la ñuy waajal guddeem, muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñu demee ba bis ba, danañ fa jàng alxuraan ab lim. Daara yi nga xamante ni bii tamit ñoo aju ci kër sëñ Mor Ndiaye Dabaye, bu weer wi teroo rek, dañuy tàmbali kaamilo alxuraan yi di ko def adi rasulullahi ak sëñ Mor Ndiaye Dabaye, wisaare ko ci àdduna bi. Moo tax bu ñu demee ba bisu gàmm itam, alxuraan lañ koy ubbee. Bu noppee itam, ubbee ko Aynu Nahim boobu nga xamante ni bii sëñ Mor Ndiaye Dabaye moo ko jëlee ci yonent bi. Bu noppee itam, xasida yi nga xamante ni bii sëñ Mor Ndiaye Dabaye moo ko talif, danañu ko fay jàng. Bu noppee itam, danañu waxtaan itam ci dunduk sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, waxtaan itam ci dunduk rasulullahi, waxtaan itam ci dunduk sëriñ Basiru Ndiaye Dabaye mi toogoon ñetteel xalif. Bu ko defee itam, buñ noppee itam, sëriñ bi dana génn waxtaan ak mbooloo mi, ñaanal leen ñu yeewu ko ba beneen yoon.
Xëy na dinañ waxtaan ci benn question boo xam ne dinaa la ko laaj, muy question bu particulier jëm ci li nga xam ne professeur Iba Der Thiam bindoon na ko ci jamono ñu génn, di wax ci li nga xam ne moo di histoire Sénégal. Nga xam ne nag bi mu ko bindee ba noppi, xëy na famille religieuse yu ci bari ŋàññ nañu li nga xam ne bind nañ ko. Tey, ginnaaw livre boobee noonu, yéen famille Serigne Mor Ndiaye Dabaye, lan moom mooy gis-gisam ci histoire boobee nga xam ne dañ ko doon tënk jëmale ko ci réewum Sénégal?
Waaw, xam nga mag ñi moom, ku nekkaloog ñoom wala nga togg ak ku nekkoon ak ñoom, waroo di wax ci ñoom, ndax nit bala ngay wax ci moom wala ngay bind ci moom, da nga koy xam. Waaw, kon nag xam naa ni kon foofu njuumte la fa. Waaw, moo taxit duñ ci mën a sori, waaye li ñu leen mën a xamal daal mooy mag ñi ñoom, seeni mbir day tar, day jar di teey ci buñ leen xamul bëgg leen waxtaani. Ndax ay nitu yàlla lañu, yàlla mi leen bind rek moo leen xam, wala itam ku yàlla jagleel dimbali la nga xam leen, te ñooñu tamit ñu néew la ñu doon. Kon nag Iba Der Thiam, loolu mu def it, bind ko itam jëmale ko itam ci kilifa diine yi, ñun duñ ci mën a sori, waaye nag dañuy xam ni ak njuumte la woon. Waaye ragal naa ne kilifa yi nga xamante ne bii waroon nañ cee wax, wax nañ ci, te kilifa yooyu itam bu ñu waxee rek dañuy yóbbaale. Kon tamit loolu rek la ñuy mën a tënk daal ci loolu.
Beneen laaj bu fa jamono ji mbiru actualité la, mu jëm ci soxna Aïda Diallo. Dégg ngeen sax, xëy na seetaan nga discours bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Bachirou def na ko ci démb, di ŋàññi xëy na doxalin bi nga xam ne soxna Aïda Diallo mu ngi koy amal jamono ji. Ndax jàpp nga ne tey taxawaay bi muy taxaw, ndax jigéen war na taxawaay taxawaay bi moom noonu ci diine l'islam?
Waaw, ba tey xam nga tamit foofu du ma ci mën a sori, ndax li tax du ma ci mën a sori mooy.
Gis-gis bi rek.
Waaw, gis-gis bi ci lay mën a dugg, moo tax ma ne du ma ci mën a sori. Moo tax li ma ciy mën a leeral rek mooy Serigne Mor Ndiaye Dabaye mi ñu yaakaar ñun doon ay Dabaye Dabaye, ci Sayxul Xadim la jaar ba Serigne Touba moo ko àggale ci Rasulullahi. Kon ba tax na kon loolu su fekkente ni am na jëm ci soxna Aïda Diallo, Cheikh Mouhamadul Mountakha di xalif général des Mourides yëkkati ay kaddu. Kon kaddu yooyu sëñ Mountakha yëkkati, kaddu yooyu ñun daf ñu yóbbaale ñun ñëpp. Ba tax na kon képp koo xamante ne kii da ngay tënku ci kilifteef, wala nga am kilifa, wala ngay tënku ci yoonu murit, waxu Seex Mouhamadul Mountakha googu yóbbaale na ñëpp, yóbbaale na géew, même ku dul murit sax wax jooju yóbbaale na la. Kon li ñuy xamal soxna Aïda Saliou moom mooy mu dellu ginnaaw, jël léppam jox ko Seex Mouhamadul Mountakha, di ko bàyyi xel, di ko déglu, ndax bu ko dee déglu rek ragal naa ni sëñ Mountakha moom dana ko teg ci yoon woo xamante ni bii incha allahu taala bu ca tegoo rek léppam mën naa dem, aw yoonam it mën naa ñokk ba nga xamante ni bii dara loo xamante ni bii lu koy war a yàq la, dana ko mën a yàq daal.
Kàddu gu mujj gi jëm ci taalibe yi nga xam ne ci gàmm gi dañuy bàyyeekoo fu ne, fas yéene ànd ak yéen guddik gàmm gi. Soññee bi rek jëm ci taalibe yooyu, taxawaay bi nga xam ne noonee lañ ci war a taxawee ba lépp méngoog ni nga xam ne noonee la ko kilifa gi soxla.
Waaw, xanaa di ñaan autorité yi nga xamante ni bii moo xam muy douanier, moo xam muy policier, moo xam lépp lu mu mën a doon, nga xamante ni bii taalib yi dañuy bàyyi ko ci région yëpp, di bàyyi ko Afrique, di bàyyi ko bitim réew.
Di andi seeni teraanga di ko andil sëriñ bi. Ñoom it ñoo ngi leen di ñaan tamit ñu yombalal taalibe yooyu yoon wi, jàpp na leen ko, ndax ñoom lépp lu ñu yor rek ci kër gi lañ koy andi, muy kër sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, fas yéene koo def itam ci guddi gi. Kon ñoom it ñoo ngi ñaan autorité yooyu itam yombalal taalibe yooyu seenu yoon. Li des itam mooy di soññ itam mbokki taalibe yëpp, ndax xam na ni sax ñoom des leen soññ, waaye des leen di fàttali rek, ndax ñoom bu gàmmu gi xasee ba teru, amatuñu yitte fenn, amatuñu benn bëgg-bëgg lu dul taxaw ci kër sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, fas yéene taxawu guddi gi ba guddi gi ni ko sëriñ bi bëggee, Yàlla dafa leen ci ndam. Kon tamit loolu tamit ñoo ngi leen ci soññ bu baax a baax.
Jërëjëf, mu nekkoon Sëñ Alpha Ndiaye Dabaye, moom lañ doon dalal jëm ci waajtaayu gàmmu gi nga xam ne rek ñu ngi ko doon amal ginnaaw CDD bi ñu doon amal tey. Ñu doon amal CRD ak gouverneur de région. Xëy na ay matuwaay yu bari ñi di chef de service jël nañ ko. Li ñuy ñaan rek mooy lépp ñu daal di koy yombalal ba gàmmu gi nañu ko sàkkoo mun ko am, ndax guddig yonent bi la te guddi googu guddig ñëpp la. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di sant, leen gërëm, ak ki nga xam ne moo di Seydina moo nekkoon ci caméra bi, Ahmadou Li moo nekkoon ci kàddu gi. Jërë ngeen jëf.